Nag actuellement nag moom moo nekk di enflammer tous les réseaux sociaux sénégalais. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar, ndax li nga xamante ni ñeel violence conjugale, mu nekk loo xamante ni dañ koy tere fii ci réew mi wala ci bitim réew ak fu mu mënti nekk. Léegi li nga xamante ni mooy violence faite aux femmes, dañ ko tere, dañ koy xeex. Donc mu nekk li nga xamante ni wax dëgg Yàlla lu métti la, lu yéeme la buñ ko sañee wax, ndax jigéen motul, donc góor moo ko war a mottali. Waaye buñ demee ba li nga xamante ni mariage dafa war a nekk bonheur, mariage dafa war a nekk entente, affection ak amour, bu ñu demee rek ba mu daal di wëlbatiku am ay violence ak ay courbature, yaakaar naa ne loolu le dafay nekk loo xamante ni lu saafaane la ci société bu mel ni comme Sénégal. Mu nekk lu doy waar, Coumba Ndoffène. Donc damay bàyyi rek Coumba Ndoffène mu ñëw ci fait yooyu, ci ku jigéen ki ak ki nga xamante ni moom mooy borom këram, ba ne da ko dóor ba li nga xamante ni amal na benn certificat médical, ba demoon li nga xamante ni mooy daf ko porte plainte. Ginnaaw ba mu ko porté aussi plainte, dafa lancé benn pétition bi nga xamante ni si jour bi la sax mu recueillir aussi, comme ni ngeen xamee ni que loolu dañ koy bañ suñu réew, plus de 20 000 signatures dañ ko amal ki nga xamante ni moom mooy boobu lay pétition ci violence faite aux femmes, surtout violence conjugale. Mu nekk loo xamante ni lu déloyable la, comme mu nekk loo xamante ni Coumba Ndoffène kenn rafetlu ko, que ça soit des hommes, que ça soit des femmes.
Waaw, soxna Fatima, mbir moomu yaakaar naa fi mu nekk nii kon bokk na ci li ñuy gën a waxtaanee ci Sénégal depuis nag quelques jours kon. Bi nga xamee ne soulevé nañ ko, buñ fekkee nag ñëwaat nañ ci li nga xam ne moom mooy fee yi. Ndaw soosu te yaakaar naa ñu koy woowee Dieynaba, ñu ne nag kon ci lu mu jotee ak borom këram. Da ngay gis ne nag kon dañ ne daal njëkkoon dañ ne borom kër gi da ko doon métital. Waaw, ci li nga xam ne rapporté nañ ko, ci loo xam ne sax ay mbokkam seede nañ ko ci presse bi. Ak it koo xam ne yaakaar naa avocat am la, avocat. Da ngay gis ne kon nee nañ kii di jëkkër gi daal yàgg na ko métital bi ñu sëyee ba léegi. Ñu ne nag en tout cas ci biir loolu, am na ci boo xam ne nag ñu ne ba mu ko dóoree ba gaañ ko, bindoo defoon na li nga xam ne moom mooy plainte ba yóbbu ko, mais ñu ne plainte ba aboutirul. Ba léegi tam ñu ne ci violence yi nga xam ne ñu ne jëkkër ji da ko doon def, ñu ne moom ndaw si it dafa am en tout cas benn jour bi nga xamee ne ñu ne jëkkëram mu ngi ci wanag bi, ñu ne mu filmer ko. Ñu ne nag bu ñu ko filmer, daf ne ko maanaam image yooyu le daf ko menacé à ce que ba léegi nag kon lu ñuy rapporté la rek, wóoruñu ndax fee yi noonu la demee. Lu ñu bind la ñuy rapporté. Nee nañ dafa utiliser en tout cas image yooyu, menacé ko ci ne ko ne dina divulguer yooyu le image ak yu demee noonu. Ñu ne boobu nag bi mu amee it, ñu ne jëkkër ji daka ca porté plainte. Plainte boobu tam gannaaw bi mu amee, gis nga ne kon bi mu ko plainte ci cybersécurité. Ndax nag mbirum données personnelles moom, soxna Fatima, ku koy def bu yeboo na nga ko bàyyi, ndax day leer ne gars yi moom instant yi loolu du foowuñ ci sax. Ay mbirum données kii image yam rafet yi, gars yi foowutuñ sax. Cybercriminalité saa yoo ko demee bañ gis ne les faits sont établis, dañ la siy jàpp.
Mais aussi avant les faits aussi dafay am loo xamante ni moom mooy pousser aux femmes que ñu am beneen attitude, parce que ba ñu liiree li nga xamante ni moom mooy article ñu ngi naan ku góor ki, ku jëkkëram maanaam dafa doon doxaan, donc ba ku jigéen ki daal di découvrir ci ay téléphone am ay messages yoo xamante ni il est en train de parler Fii.
Lu nekk day am lu ko waral.
Donc ak jigéen nu mu mel ak aussi tamit, parce que tout le temps dañuy jéem a xoole ku góor ki lan moo tax ñu war a teg ku jigéen ki, laaj ko lan moo tax lii, parce que nit ku normal tey du ma la def dara loo xamante ni yow defoo ma dara, j'ai pas besoin que may fayantu ak yow. Mais dès que yenn acte de barbarie am rek, dafay am loo xamante ni moom moo leen di pousser, parce que neexul nga nekk ci benn mariage bi nga xamante ni ton mari wala ton homme dafay infidèle envers toi, di nekk di papoter avec les autres filles. Donc yaakaar naa aussi.
Waaw, am na yu bëri yoo xam ne wax nañ ko si jëkkër ji. Nee nañ sax bi mooy septième mariage wax nañ ko si. Waaw, comme ni nga ko waxee it, nee nañ ndaw si dafa découvrir en tout cas ne jëkkër ji dafa infidèle ak yu demee noonu, ba tax kon mu ne mu am comportement boobu, ñu dóor yi fa la jógee, yu mel noonu. Mais peut-être foofu tam peut-être benn en tout cas li ma fay soulever moom mooy gis naa waa ji moom bu dee dóor yi ñuy dóor moo ko def te gaañee ko nii. Loolu moom kenn du ko cautionné. Jigéen, soxna Fatima, jigéen boo ko teralul, jigéen bu ñu la ko mayee boo ko teralul waroo ko toroxal quoi. Pour man boo demee sax ba Ba nga xam ne ay dóor war na ci am ak yooyu, pour man nga jébal nga jébal ko, nga bàyyi ko mu dem sax moo gën quoi.
Nga bàyyi ko
Mais jigéen kenn du ko toroxal, parce que jigéen Yàlla bind ko pour ñu toroxal. Jigéen Yàlla moo ko njëkk a teral. Kon ku ko mënta teral, bàyyi ko mu dem. Mais it fenn lay fenn damay am na benn côté boo xam ne dinaa condamné ndaw si. Ndax nañ dafa jël portable jëkkër ji, xaw ma de moo fa xool ba gis fa kii. Jigéen warul def loolu. Waaw, jigéen boo xam ne moom jàmbaar
Mais commando fen bu fekkee da ngay sikki sàkka. Il est temps nga jël sa téléphone partenaire nga vérifier ko.
Ah. En tout cas Non, ah non, en tout cas loolu bu ko defee, damay wax rek sa sama liggéey def na lu mu war a def. Jigéen doo jël sa téléphone jëkkër naan yaa ngi koy, en tout cas naan yaa ngi koy xool. Bu fekkee nag defoon na neneen peut-être ba am preuve tey. Mais le fait que mu jël téléphone jëkkër, parce que jël téléphone nit rek muy sa jëkkër ak keneen, mais jël téléphone nit rek liir ko rek, loolu nit mën la stop.
Mais là on parle sa téléphone jëkkër.
Waaw, mais
Donc c'est am nga droit fouiller sa téléphone jëkkër, xool lan moo ci nekk.
Déedéet. Déedéet, jigéen amul droit fouiller téléphone jëkkëram, soxna Fatima. Muy sa téléphone jëkkër, muy téléphone keneen, amoo droit jël sa téléphone jëkkër ne yaa ngi koy fouiller. Foofu kon dinaa fa condamné ndaw si. Waa ji tamit damay jël soit ci moom. Waa ji maanaam dara mënul justifier pour man violence yi nga xam ne def, ndax nee nañ am na si boo xam ne ñu ne daf ko jëlee xaw ma Matam ba Dakar, dugal ko si oto.
Mu door.
Ñun te ñu ne boobu dafa wax ne chauffeur am ak keneen ne leen dafa am kii daal, dafa am feebar xel, dama ko war a jël yóbbu ko Dakar ak yooyu.
Te parce que ku jigéen ki, jabar ji dafa dawoon dem li nga xamante ni mooy Tamba, daal nëbbatu foofu.
Waaw.
Léegi xamuñu lan lañ def ba ku jëkkër ki découvrir ko foofu, bëgg andi fi nga Boole ko chauffeur am ne ko comme ni nga ko waxee xelam.
ba ko indi quoi. Waaw, te ñu Te boobu tam waaw, te boobu tam ñu ne quoi, ñu ne tam ci condition yi mu koy indee ak yooyu.
Voilà. Après ci la rëccee sax, dafa rëccoon sax ci boobu léegi.
C'est que leen tam jaaxal ma le fait que peut-être plainte waa ji aboutir te plainte ndaw si, dañu ne ndaw si njëkkoon na plainte. Bu fekkee tam ndaw si plainte na te sous base de preuve mu yóbbu ko, en tout cas yóbbu plainte bi sous base de preuve.
Est-ce que tamit nekkul
Foofu tam peut-être jaaxal na ma quoi, je me soulève des questions: lan moo tax tey ndaw si bi mu yóbboo plainte am wane ne kii gaañ na ko ak yooyu, pourquoi plainte ba aboutir alors que jëkkër ji plainte, plainte jëkkër ji aboutir? Questionnement foofu peut-être xaw ma en tout cas nu mu demee. Mais ndax dafa amuloon assez de preuve, ndax dafa nangu, loolu tam jaaxal na ma. Mais daal nu mu mënti demee rek, soxna Fatou, man fi ma commencé lay daanelee, en aucun cas du ma cautionner li nga xam ne moom la jëkkër ji. Xam nga lu mel nii nag bu amee, version yi dañuy bëri, ku ne day wax sa version. Tey ku wax rek da ngay jàpp ne peut-être kii moo wax, kii moo am dëgg wala kii am dëgg. Mais daal ak lu ci mënti nekk, jigéen kenn du ko def nii. Waaw, jigéen moom, soxna Fatima, li ma waxoon rek, boo ko mënta teral, parce que jigéen, le fait que rek mu bàyyee ko, xam nga, kër baayam, dund bi mu doon dund yëpp, mu bàyyi ko ñëw, loolu rek pour man dafa xaw a yërëmtalu quoi. Pour man waaw, boo ko yërëmul, xam nga, aar ko, kii ko, waroo di ko def yenn yi quoi. Waaw, waroo di ko def lu koy métti. Waroo di ko def lu koy métti. Beneen côté bi tam mooy jigéen tam, parce que tam soxna Fatima, yenn saa yi da ngay gis jigéen ñoo xam ne yenn saa yi ñoom ñooy pousser à ce que góor yegg fenn fi. Jigéen ñoo xam ne, soxna Fatima, duñ la wanal baat, buñ lay wax dara duñ la ko wax ci secret. Kii lañ lay waxee, wax bu naqari lañ la koy waxee. Dëgg la, comme ni ma ko waxee, góor gi war na ko tane gaa moom, góor war na tane jigéen quoi. Parce que comme ni nga ko waxee rek, yenn saa yi dañ naan comme que ñun ñoo leen kii moom, dañ leen jëlee ba indi leen, ñoo leen war a comprendre affaire yi. Mais tam à chaque fois jigéen bi nay bàyyi xel loolu quoi. Jigéen bi nay bàyyi xel ne yow sa borom kër gi boo gisee muy xëy di dem di ñëw pour rek en tout cas bëgg nga nekk sa situation bi normal yaag say doom, yow it den def à ce que bul di def yoo xam ne dina tax mu énervé ba mu indi kii quoi. Loolu tam maa ngi koy kii jigéen nay nangu. Jigéen nay nangu maanaam kilifteef. Ak foofu jigéen na nangu kilifteef. Man yaakaar naa góor bu fekkee
Nga nangu kilifteef ba ñu lay doxaan ci sa
Non, déedéet, waxuma loolu, waxatuma affaire doxaan bi sax ak yooyu, waxatuma affaire doxaan, ndax nag góor bu ko neexee mën na doxaan, parce que góor day takk, day takkaat.
Mais bul doxaan ci sa kanamu.
Voilà, effectivement, non, am na benn respect, am na respect bu war a am sa digg ak sa jabar. Tey maanaam même boo nekkee di doxaan ak def yenn yi, mais nekkul da nga koy def. Man dégg naa, gis naa benn peut-être kii boo xam ne damaa gis ne waa ji dafa am, xam nga, da am gel quoi, ba sax indi gel bi ci biir kër gi, affaire demee noonu ba jotee si ak li nga xam ne moom mooy ndaw si. Mais loolu moo tooñ. Tey man même bu fekkee, parce que góor, comme que góor il est censé, xam nga, mën na am ba ñeent. Tey maanaam damay gis ne sax boo demee ba nar a takk, boo demee tey ba booy doxaan sax laa quoi, bu mu nekk doxaan na nekk lu sérieux quoi. Waaw, mais itam bu nekk koo xam ne yow gel boo gis bu ko doxaan ak yooyu, parce que loolu tam kenn kii ko quoi. Loolu tam buñu demee bañ ba sa jabar xam ne yow mi gars mooy loolu, ci ndoxaan nga dëkk ak yu demee noonu tam mën na am. Mais tey góor am na droit gis beneen soxna bu ko neex, mu doxaan ko, indi ko, kii ko, mu doxaan ko, takk ko. Waaw, mais nag comme li ma wax rek, bu mu nekk loo xam ne yow sa jabar day, loolu tam c'est pas normal. Góor goo xam ne sa jabar mënu laa gis.
Mais actuellement
Chaque jour boo wàccee génn nga, chaque jour boo kii génn, loolu tam nga suraay loolu Loolu tam kenn du ko nangu, loolu tam kenn du ko nangu.
ci loolu laa.
Tey maanaam sa jabar tey maanaam War na am tam benn temps boo xam ne da nga ko koy accordé, war na am benn affection boo xam ne di nga ko
Te léegi phénomène bu nit ñi sax génnee, comme gis nga groupe WhatsApp, ton homme peut être mon homme, ton mari peut être mon mari. Gis nga loolu, yaakaar naa cas yu mu judd. Mais léegi phénomène bu xew mooy da ngay marié wu avec une fille, mais da ngay marié wu ak moom, copine am boo gis nga doxaan ko ci biir mariage boobu. Donc phénomène boobu noonu des fois tamit dafay andi dès lors que ni sa jabar yëg ko rek, yaa problème.
Day di coow, effectivement. Non, effectivement, yu mel noonu mooy li may wax rek. Kon lu boobaa góor gi moo war a am, en tout cas góor tam moo war a am benn maîtrise, parce que góor tam nee nañ mën nga takk ba ñeent jabar, mais mënoo jeexal jigéen ñi, mënoo jeexal seen, mënoo jeexal jigéen ñi nga xam ne kon jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Muy côté ku góor gi daal, soxna Fatima, muy côté ku jigéen gi, yaakaar naa ku ci nekk, voilà, lenn itam day nekk, soxna Fatima, benn éducation de base. Soxna Fatima, li ngay gis yëpp, peut-être problème yi am kii yëpp, peut-être yarin biñ la yar la, éducation de base la. Mais tamit ana tey nan la ñuy marié wu, ana tey mariage nan lay demee? Ndax ñii tey boo déggee, en tout cas ni ñu expliqué ne seen mariage bi, seen rencontre dem gaay ak ni ñu marié.
Amul un mois.
Loolu tam anamu tey, soxna Fatima, jabar tey dañ koy tànn, jëkkër dañ koy tànn comme jabar dañ koy tànn. Tey maanaam boo demee ba nar a takk jigéen, war nga xam le minimum ci moom, war nga xam tey yow fameem, entourage am, fan la bokk, diineem, tout ça.
Fan la bokk. Parce que ku divorcé cette fois, waroo jékki-jékki rek dugg ci moom.
Waaw, tey jigéen gi tam, yow góor gi bu la naree takkit, yow xamal bul rek jiital mbiru àdduna, mbiru bëgg. Mais malheureusement tey jigéen ñëpp noonu la. Situation góor gi la ñuy xool: am na lii, am na laa, am na oto na, bu ma takkee sama xew dina ma ci defal lii, xew fii laa bëgg, fii nga may defalee sama xew.
Dañuy def
Dañuy jiital yooyu ba nga xam ne ana, waaw, ana time, ana kilifteef tey, ana kilifteef war a am, ana maanaam base bi nga xamee ne moom ngeen war a jiital. Nee nañ góor, sa jabar, say doom da nga leen di tànnal ndey, yow it say doom da nga leen di tànnal bàyyi. Waaw, kon nag d'habitude da ngay gis ne problème bi day commencé foofu. Problème bi yenn saa yi fa lay commencé, ca sëy ba, ana naka la ñu seen condition lañ sëy ak tout ça. Kon loolu tam am na ci solo quoi, ku nga xam ne jóg na ci rek.
Et là, les femmes regardent Regardent les moyens financiers, les hommes regardent la beauté de la femme.
Ku ciy jóg. La beauté Effectivement, donte nag beauté bokk na si, donte beauté bokk na si, donte nag tey boo demee bay takk moom, taar ba taamu nañ ko si it. Waaw, mun nga taamu li nga xam ne moom mooy askanam, li nga xam ne mooy diineem, li nga xam ne moom mooy taaram. Bu ma juumul sax, dem nañ ba ne alal sax ci diine, même alal sax, même alal sax kon bokk na ci. Mais daal man yaakaar naa la bu ñu tënk woon ci, en tout cas ñun suñu diine li ñu tënkal, muy tey peut-être ci jullit bi, muy ci chrétien, bu doon dañuy tënku ci diine li ñu tënkal, tey jox la peut-être app, tey maanaam am na benn app nga fréquenté taw si xam ko kii, tout ça. Bu fekkoon daal man, pour man dinañ tënku ci li nga xam ne kon moom la ñu diine tënk, moom la ñu diine wala yooyu, problème yëpp du am quoi.
En tout cas, quand ça vous arrange rek, vous allez nous dire que ni diine nee na.
Non, ça dépend ci cas bi rek. Mais yaakaar naa man, soxna Fatou, ko li ma la expliqué rek, bu fekkoon ne tënku nañ ci li nga xam ne moom mooy li ñu diine sant, wante it ñu jiital ay valeur ci li ñuy def. Waaw, à chaque fois ñuy jiital valeur, mais pas rek di jiital comme ni ma ko expliqué rek. Léegi booy xool, soxna Fatima, sëy yu bëri loolu la. Affaire bi daal, jigéen ñi dañuy xaw ma rival moo ko waxee, dañuy rivaliser ci wàllu man may bii lañ ma indil, kii lañ ma may nangam di ko.
Premier cadeau.
Da ngay gis ne léegi sax maanaam góor yi ndeysaan dañuy am jafe-jafe sax pour takk, ndax yow takk daal léegi ay millions la quoi. Il faut nga yor million.
C'est normal ku ma doo la femme n'a pas de prix, loo ci def rek jàppal ni que ni tuuti na.
Non, D'accord naa bu baax a baax ci loolu. Jigéen bu la neex sax sama nga may Fatima nga may ko 100 millions wala 10 millions, mais yaakaar naa man may bu xaw ma am na olof ni koy wax, yaakaar naa man may bu bëri, may njëkk nangam nangam. Pour man yor bu rafet, yor bu rafet ko gën quoi. Ngeen ñëw ngeen nekk yor bu rafet.